Da ngay gis koo xam ne day def boppam or, jàpp ñi ci des përëm. Ma ni waaw, wax nga dëgg, waaye gis nga boo yëkkatee sa bopp ba teg sa bopp ci soorolu jumaa ji, bay yër nit ñi daan nit ñi ak picc yam, ñoom it buñ téenee yàkkum picc yam ci ñoom. Foofu rek ngay toll. Maam yëgoon ni nit ñi xeeb nañ la bu yàgg, waaye doo ko xam ndax sa kawee tax nga jàpp ni fi mu doon nii yaa nga ca kaw, te fekk nit ñi ñu ngi ci seen ron tànk lañu teg, yàkkum picc yam ci ñoom. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Ci njaareem dafa am génn góor guy tere doomam cinéma. Benn bés mu dem cinéma bi, bët seetee góor gi di ko dàq. Xale bi daw ci pencum njaareem, seen sëñ Basiru ci kër gi, mu daw làqutu ci sëñ Basiru. Góor gi ñëw sumi ay dàllam, sumi mbaxanaam, teg yar bi mu yoroon, ñëw nuyu sëriñ Basiru. Sëriñ Basiru ne ko: "Loo koy dàqe?" Mu ne: "Kii dafa dëgër bopp, dama koy tere cinéma rek, te guddi gu ne mu dem cinéma." Sëriñ Basiru ne ko: "Boo koy tere cinéma doo ko defee nii. Jamono ngi ñëw ñu indil la cinéma ci sam néeg, sa biir néeg fa la cinéma jëm si. Boo bëggee mu bàyyi cinéma wala mu mën a jariñoo cinéma, da ngay jëkk ci moom cinéma, da ngay jëkk ci moom cinéma." Mu ne ko: "Nan laa ko ci jëkke?" Mu ne ko: "Jàngal ko diineem ci teel. Boo ko teelee jàngal diineem, bu cinéma agsee ci moom dana xam na nga koy jariñoo." Loolu mooy jamono ji nu nekk léegi. Jëlele naa cinéma ci néeg, waaye ci cinéma léegi mi ngi ci poos, mi ngi ci loxo. Mag ñi bi ñu xamee ne fii la jamono yi mujj, dañoo fexe ba téere yi bari. Saytaane fexe ba liy téere yër bari. Mooy tayellu gi ñuy tayelloo nit ñi ci xam-xam, mooy loolu. Saytaane daa fexe ba liy téere yër bari. Téere yaa ngi fi, waaye yëratuñu. La leen tee yër nag, loolee moo mat a jëkkanteeg ndaw ñi, fexe ba jëkk leen ci loolu ñu yër, ndax internet géej la, géej la gu yaatu, waaye kenn ku nekk nag sa jikko mooy sa gaal, sa xel mooy sa mbaal. Nit ki bu njëkkee ci moom, bu diine jëkkee ci moom rek, bu duggee ci géeju internet, la ko amal njariñ lay seet. Yoo wax ne ku tàbbi ci YouTube war ngaa bari yooyu tëb. Lu mat a bàyyi xel la. Kon xam-xam doon na loo xam ne mat naa góor-góorloo, rawatina nag fii jamono toll nga xam ne yi ñuy jaawale dafa bari. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na lu bari ci xam-xam ne du xam-xam yëpp a laq njariñ, du boroom xam-xam yëpp a yem. Kon góorgóorlu jot na. Maa ngi dañoo wax ne boo gisee ñu ne xam-xam dañ koo tënk, liñ ko tënk moo tax ñu ne xam-xam, waaye bi ñu nee xam, xàmmee lañ ci tegoon. Xam, xàmmee, loolu lañ ci jublu ci ñaari xam yi. Benn bi mooy xam, bi ci tege mooy xàmmee. Ñu tënk ne xam-xam, wolof day tënk baatam ay kàddoom. Kon duñ ci guddal waxtu wi, nuy jégalu bu baax, jox kàddu gi Sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, di ko nuyu bu baax, di ko siyaare bu baax, di ko xamal ne jamono ju ne noo ngi taatan ci moom. Danañu waxtaanal moom ci Sëñ Abdoul Aziz Baara ni mu doon dundee thème bii nu nekk, nu bokk déglu ko.
Ñu njëkkante ak waxtu wi rek laata sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane di installé wu, ndax mbokk yi nga xamante ni teew nañ fi di ay kilifa, muy sëriñ Basiiru Mbàkke. Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Barakat Cheikhul Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi toftal nuyoo bi rek ci nuyoo bi bokk yi jiitaloon, ndax jëkkante ak waxtu wi. Noo ngi ñaanal ñëpp yërmaane suñ boroom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax a baax Sëriñ Cheikhouna ci tomb bu am solo bii nga xamante ni moom la doon joxe, te muy tomb boo xamante ni dund gi lépp ci la aju. Lu yàqu itam ci sàggane ko rek la yàqoo. Buñ ci natt nag jëmm ji nga xamante ni moo nu dajale tey ci guddi gi ngir gën a wàcce ba bokk yi gën a xam jubluwaay liñ doon waxtaane, ngir fàttali ndaw ñi rekk lañ ci jublu. Mu mel ne doomu aadama dañ koy tabax, te xam-xam moo koy tabax. Tabax nag fondation ba am na ci solo, ndax bu fondation ba amee jafe-jafe, xëy na ki yor bëti kese mën naa gis ni bâtiment bi rafet na, waaye ñi xam te xàmmee wala ñi xam xam-xamu architecture dañu xam ni bâtiment bi baaxut. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax, ndax loolu yi ñuy wax ni benn naar daa mësa romb Cheikh Mouhamadou Lamine, mu ubbi otoom tiim kàppoot ba am lu muy defar. Naar bi ni ko waliyu Kajoor, mu ni ko ak fépp dey. Mu ni ko waaw, ba pare nga yor wata bu xant bi. Sëñ Baara ni ko waaja bu waroon mbaam it bu ko gaayee gisee xam ni waajaa ngi ni. Loolu mooy njëlbéenug li ma doon wax, fondation bu yàqoo mel na ni su karkaas ga defaroo it ñi xam dara danañ xam ne li yàqu ma ne su koo jàng. Moo tax njëlbéenug lii Sëriñ Cheikhouna doon wax, li koy dimbali mooy tànn ndaw. Boo ko bëggee yar ba mu ganeegut àdduna nga koy tàmbali. Soo xasee xaar ba mu gane àdduna, mel na ni finition ca des tëna la. Loola tax sëñ daara yëpp di ami jafe-jafe, mboolem jàngalekat yëpp ami jafe-jafe, ndax gone yi ñu leen jox am na ci yombat defar jubbanti, am na ci yoo xamante ni jubbanti leen dana am jafe-jafe, ndax ca cosaan la la. Loolu mag ci doon wax ni golo daa xëy ci benn tool buddi lépp tëral. Biñ ko jàppee ni ko lii nga def xam nga ni jékkut jaaduwut, tool bi fi mu toll nga buddi ko. Mun leen wallaay xam naa ko. Ñu ni ko xanaa bi nga koy def sa yaram war naa daw. Mu ni waaw, wax ngeen dëgg de. Ñu ni ko lu tax nga def ko? Mu ni deret rekk ma tooñ, deret deret ma tooñ. Mooy fa mu ko toppee daa sori. Te moo tax suñ mag ñi daan wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la dong ngay jur. Kon warees naa tànn bu baax. Am na ko doon wax Cheikh Mouhamadou Lamine ni ko liggéeyub ndey ak ñaanug wàlli lu ci gën. Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlli bam di ko ñaanal. Kon mel na ni doom fañ koy fàggoo sori na, dañoo ñëw un retard, am dañoo tardé, dañoo am lu bari luñ perte. Moo tax am qualité jiw wiñ soxla dana jafe, danañ am luñ mën a jàpp nag, waaye mag ña fañ tegoon seen tànk loolu la. Kii ñuy waxtaanee ci néegub Kokki la bokk ak Ndaam. Buñ nee Kokki nag jóob ja taxut may wax, bu ma nee Ndaam it loo ja taxut may wax, jikko ja moom la mag ñi doon dabu ji, waaye du sant wa, muy ngor ga ak diine ja moo newoon ci ñoom. Loola nag dafay royalta, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon iyaakum wal aroq fa innal aroqa dassaas. Loolu moo taxoon mag ñi dem foofa. Bu ko defee su ma tuddee lenn ci bokk yi da nga daal di xam ni kii ñuy waxtaane yaay na mu mel noonu, ndax kenn mënta niru bokk jàmbur, koo gis ay bokkam dong la niru. Moo tax Maxtaar Ndumbe, Modou Faa Xujja, Njaga Isa, buñ ne Njaga Isa rek daal dina indi xarimaam Amin Tolo, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Lamine. Loolu càllala gu gàtt la, waaye Njaga Isa moom yi Mareema Matar Mareema, sëñ Madiba Silla, Njaga Isa Ndaak, Masamba Gàdd, Mor Jàndam, soxna Loo Jóob, sëñ Mbàkke Mohamed Abdul Fatah, Njaga Isa Mareema Pend Buya, Njaga Isa Pend Buya, Binta Jaxate Mareema, Binta Jaxate soxna Mbàkke Jaxate, sëñ Adi Touré ci Faas, Njaga Isa Modou Maam, soxna Fall, soxna Xari, soxna Faati Modou Maam, sëñ Basiiru, Njaga Isa Faati Isa, maam Cerno Birahim, Aminta Mbàkke, Fatimatu Bintu, Fatimatu Bintu, sëñ Modou Xaban, Aminta Mbàkke, Faati Lo, sëñ Cheikh Fati, sëñ Abdou Khoudous doon na xalifa Mbàkke Kajoor, Aminta Lo, soxna Mariamu, sëñ Mbàkke Madina, Astu Lo, soxna Mbenn Fallu, Mareema, soxna Astu, soxna Daba, soxna Astu, sëñ Moussa Abdul Aziz, ba tey soxna Dabaloo, soxna Ngaye, sëñ Cheikh Ngaye, soxna Xarilo, sëñ Abdou Xari Daaru Minam. Waaye ba tey Njaga Isa, May Balla, Awa Balla Kumba Ñuul, sëñ Modou Awa Balla, Cheikh Awa Balla, soxna Faati Mbàkke, sëñ Ndëkk Ñang, soxna Faati Mbàkke jox sëñ am sëtu Jaxate, soxna Seynabu Jaxate jox sëñ Chouaïbou, Cheikh Ahmad Mbàkke Chouaïbou, soxna Absa ñu jox sëñ Blaat, sëñ Absatu Abdul Ahad. Maam yooyu ay joxoñ la rek ci wan ni kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam rek lay niru. Xarimaam moom yi nag ak Ali xarimaam ñoo bokk ndey ak baay. Ali xarimaam moo jox soxna Faati Ale muy waajuru sëñ Abdou Aziz. Kon am na ci ñaari yoon, muy diggante Cheikh Mouhamadou Lamine ak Ali xarimaam. Ali xarimaam moom ba tey moo jur sëñ ñoom re moom itam fa tabaarakallah. Waaye loolu ab joxañ la. Kon ci ak wàccaay tànnal nañ ko, jàngal nañ ko itam. Jàng mooy sol am xel xam-xam. Doomu aadama yi bari na, waaye nit ñi ñoo néew. Waaye doomu aadama yi moom bari na, waaye nit ñi ñoo néew. Nit day fekk la ko jar mu jënde ko. Te ñun ki ñu jàppe intellectuel mooy ku diplômé ci dara. Kooku du ab intellectuel, ndax lam diplômé boo ko génnee boo waxaatee moom mu réer. Alkayisu man daana nafsa wa amila ma ba'dal mawt. Foofu la mag ñi tegoon seen tànk. Kii ñuy waxtaane foofu yi la tegoon seen tànk. Ab intellectuel la, waaye du bii jamono jo xam muy diplômé ci agressé ci grammaire wala agressé ci nangam wala déedéet. Moom ca la am solo, la am njariñ, ca la jawale. Kon yar nañ ko, jàngal nañ ko, mu yar nañ ay cëram ba mu yaru, ñu yokk yitteem, soññ ab xolam ba mu yànji. Looloo tax mu mel nii mu mel. Ñi ko doon jàngal la Sëñ Tuubaa doon batale, loola daje na ci moom. Sëriñ bi bi muy dem ci géej gi daa wax borom Darul Muxti ni ko: sama waa kër, buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna. Mu ni ko fortaatu xam-xam, mu ni ko mooy jàng ci ku xamul dara. Boo baree téere yooyu jeexalit, ñi xam danañ xam ne xamoo dara, ndax fa nga jàngee leerul. Mu ni ko fortaatu ay tool, mu ni ko boo doon jàmbaar jàmbaarit doo bari ay jaag, ndax danga bay ci suuf su sàppi. Mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko boo doon wàlliyu it am saret dong ngay jër. Wàlliyu bu tànnut lu njaboot ko bari bari am saret dong lay jur, mënta fexe ba qualité génn ca. Aw jiwu dañ koy tànn, ndax lan? Du caagéen nit famille du ñëpp a baax, déedéet. Wala xadd arsalna nuuhan wa ibrahima wa jaalna fi suriyatihima an nubuwata wal kitaba fa minhum muhtadin. Loolu minorité la. Wa kasirun minhum fasiquna, loolu lu bare bari la. Loolu moo tax dañuy tànn, ndax jiw boo ko tànnee bu demee ci àll ba buy del siwaat la nga ca tànne woon da koy indiwaat, muy pëpp ma ak xar ja ak buuse ja, buy del siwaat ci kër ga da koy indiwaat. Waaye du tee dañuy tànnaat, tànn day continuer, amul rupture. Foofu la mag ñi ne woon. Moo tax kii ñu ko doon yar doon sol ci am xelam xam-xam, mooy ki ñu leen joxoon mooy nijaayam suñu Maxtaar Aale, moo leen jàngal xam-xam alxuraan ba mu yàgg. Sëñ Tuubaa itam bi ñu koy laaj ndaw ndaw lu ñu yarut, dañu bu màgget di mag mu xamadi. Jamono ñi lu nu naqari mag mu xamadi rek nu ko teg, surtout mag mu xamadi nag bu amee barke bakkanam lay doxe, dee su ko wàññi. Bu amut barke nga xam ne ak ñàkk la ko yàlla nattoo, dëgër bopp ci lay dee, ndax kenn mënu ko wàññi.
Ñooñu nag bu leen ndaw ñi dee roy duñ tege mukk ci aw yoon, parce que gone mënees na ko wëlbati, waaye mag mo bindoo noonu moom mënee su ko wëlbati. Te gone yi la wax dañ naan la gis naa bay diw def ko, wala tase nañ barak sàngam mu ni ma nàngam ak nàngam, te duñ xam ne la ko lay tay mooy ab yar la ñàkkoon ca ba muy gën. Bu ko defee ñii li jiitu ci ñoom mooy tawxiid, moom lañ jiital ginnaaw bu ñu leen tànnalee aw askan ba pare, la jiitu ci ñoom tawxiid la. Moo tax mosuñoo def lu amul njariñ, ndax boo xasee xam aw tawxiid, lépp looy defati Yàlla tax, te Yàlla deesu ca dugge ak neen, lépp loo dugg suñ borom barkeel ko. Moo taxoon ñoom daanañ toogal seen kilifa ci suuf, waaye jubluwuñ ca woon triser. Daanañ ko summil mbaxana, waaye luñ gëmoon la. Daanañ ko jox seen alal, waaye taxuloon ñu wan ko ni ko maa la tane. Daanañ ko liggéeyal itam, waaye taxuloon ñu doon ca wane ci ni ko dama la ëpp doole looloo tax. Déedéet, barke lañ ca doon sàkku, luñ gëm la. Parce que lii may wax yépp fi mu doon ni jamono ji mi ngi am, waaye gëm-gëm ba mag ñi amoon ba tax luñ ca def barke toppe leen ca, loolu moo wàññi ko. Sëñ Tuubaa dafa toogub jataay yor lu mel ne bant su ndaw di ko def nii ci baaraam, mu yàgg mu sànni ko. Am ci biir jataay bi koo xamante ni bant boobu dong ci la am yitte, wet gu ne ma ngi fay toog ndax bëgg a jël bant bi. Sëñ bi di ko bàyyi xel ba mu ni cëfit bant bi. Sëñ bi ni ko loo ci jublu? Mu ni ko noonu de dañuy def lépp lu bàyyi ko ci yéen deetuñu ci am sago. Sëñ Tuubaa ni ko bi nga jógagut fi nga toog ab bant kepp la, waaye bi nga xasee jóg nag lépp loo ci doon yaakaar suñu borom def na ko ci, ndax seen yaakaar du tase ci man. Ñoom gëm-gëm boobu lañ amoon, moo tax loolu yi ñu doon defal seen bokk yooyu doon jur barke bi muy def. Boo gisee noonu nu ciy sonn te féetewut fenn, mooy tricage da cee bari. Dañu mel ni ñuy suyee film, da ngay summil nit mbaxana génn fee wax ko lu bon, daan gannaaw loolu la bëgg, toogal nit ci suuf ba pare di wokk kaneen di ko wax naa ko sa waay nangam ak nangam. Yooyu naxuñu kenn, suñu bopp rek la ñuy nax. Mënoo nax Yàlla, mënoo nax sa bopp, mën ngaa nax nit ñi nag bañ tëggalal. Nga gis ni itam ni moom Sëñ Abdul Aziz ginnaaw boobu yi nga xamante ne nii jàng na teñ sonn lool ca njàng ma, da ngay xool ñi mu bokkal génération. Damay wax ni nit duma ko natt ca jamono ya ko weesu, bu ma koy natt dama koy évaluer ci ñi mu bokkal jamono. Ndax la sëñ Bay Falloo doon wax ni course boo fekkewut mënoo caa jël paie, waaye dañu course bii ma fekkee moom bëgguma ci deuxième. Loolu la bëgg nun nu bàyyi ko xel. Bu ni fàttali mag ña, waxuñu pour ñu rawante ak ñoom, waaye jàll nañ, waaye référence lañ boo xamante ni mën nañ cee royee ba course bii nu nekk nun ñii kenn ku ci ne ni bëgguma ci deuxième. Ndax bokk yi àdduna ci ay rëdd dong lay mujj. Diw fii la ganee àdduna, fii la newoon, fii lañ ko rob. Boo fexee ba rafetoo ay rëdd nag sa bopp dong nga koy def, ndax histoire dana la waxtaane. Mag ñi foofii lañ newoon, moo tax ñu am lii ñu am. Moom sëñ Abdou Aziz taxawaay bi mu taxaw ginnaaw Cheikh Mouhamadul Hafiz ci njabootuk sëñ Baara gi, ñi nga xamee seen àllu ba noppil woon, moo leen toppatoo ba seen àllu ba tabaarakallah suñ borom def ca lu kawe njort. Waaye njabootuk ñooña kenn ku nekk ci biir mboolem boo ko joxoon micro ni ko lu la sëñ Abdou Aziz defal, li des ci waxtaan wi mën na ko waxtaanee te du jeexal. Mooy da leen a jàppe woon njabootuk boppam. Amul différence ci doom jum jur ak doom ji ay rakkam jur, ñëpp genn njaboot la. Jàpp na ni ci moom la ñuy soog lu ci sikk, jàpp na ni moom lañ koy laaj. Te loolu fi mu doon nii bari na lu manqué, bari na koo xam ne fi mu doon nii bari na fi ak njabootam da ca ñab ñabal, da ca sonn, waaye nag njaboot rakk yaak ña ca des fi mu doon nii amu ca soxla. Loolu du am résultat, du am résultat. Lu tax du am résultat? Mooy li mu wax loola wérut, mooy lim ni li ma yéene ñëpp, li ma yéene saa bopp laa yéene ñëpp, loolaa wérut. Su ko defee nag doom yooyee muy ber, nam bëgg ay doom mel ni doom yooyee ñoo ci ñooy mel noonu, waaye ay doomam nam bëgg nu mel ni duñ na mel. Moo tax bari na ci ñoo xamante ni amuñu seddu xol ci seeni doom, sikka nga ca su rëy waaye duñ ko wax, te dara warulu ko lu dul ber ber gañ leen doon ber ak kaw kawal gañ leen doon kaw kawal. Kii nag dañ koo teg ci terrain bi mu jàng, ñu liggéeyloo ko, beral ko ab dëkk. Biñ koy sancal ab dëkk 24 ans la am, muy Busra. 38 lañ ko sancal, 1914 la gane àdduna, booba 24 ans la am, ñu sancal ko ab dëkk ber ko, mu war a liggéey. Te booba itam taalibe yu jekk yu mën a joxe dara amul, ku ci liggéeyut sa teraanga mën naa sooxi sax. Kon ab liggéeykat la woon boo xamante ni lañ ko ca doon jàngal mooy dañ ko doon jàngal ni ko ñi la fi meññ seenub liggéey mooy Tatajaafa junubuhum anil madaaji wa mimma rasaqnahum yunfiquuna. Ñaar yooyu rek moo doon liggéeyu mag ñi. Wa mimma rasaqnahum yunfiquuna nag, ku nanguwut a liggéey mënoo ko. Déedéet. Moo tax lii gaa yi wax naan toog muy dox ak yooyu yëpp fi mu ne xeeti ñàkk jom rek la, ndax sa nawleb gor mooy dox di la doxaale, waaye yow bu ñëpp defoon ni yow lépp taxaw. Yooyu te mooy baat yi sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud di wax, nga xam ne dañ koy ràbb mu niru dëgg, ñu teg ko ci yoon wi, te fekk mooy sunu àjjana sëñ bi aju ko ci sunu jaamu Yàlla, sunu teraanga sëñ bi aju ko ci sunu liggéey. Yooyu yëpp du wax ci sëñ Tuubaa, waaye sunum xel a rëy jub. Léeg-léeg ñu ràbb dara askanale ko sëñ bi, boo dee borom xel mu gàtt mu jàngut da nga naan kii wax na dëgg te fekk waxul dëgg. Daa benn waay boo xamante ni baba baayam daa bëgg mu jàng, waaye moom jàng rek lay bañ, waaye ci sëñ Murtala rek la ko Yàlla xiir, moom lay àndal. Baayam ni naa ko jox sëñ Murtala, ginnaaw moom nitu xam-xam la. Bi mu ko joxee sëñ Murtala ba pare nag ni ko dama bëgg mu jàng, doom ji ni ko déet, doomi sëñ Tuubaa moom boo ko joxee ba pare da nga ciy maanu, waaye doo ko wax ni mu koy def. Xam nga loolu xelum saytaane la, ak taalibe lay niru, waaye xelum saytaane la. Foofu la nit ñi nekk. Nga gis ni ci ak taalibe ak worma mooy ni mu def sëñ Cheikh Mbacke, ndax ab cër la, ñoo bokk fuñ ko jële, waaye boo ko fekkee ca jataayam da ngay defe ni yii faneen la jóge. Loolu wayef la, te wayef mën naa maye lu ne, te boo ko nattee ci jamono ji dafay sore lool ak fi nit ñi nekk. Dangay gis koo xam ne day def boppam or, jàpp ñi ci des përëm. Ma ni waaw, wax nga dëgg, waaye gis nga boo yëkkatee sa bopp ba teg sa bopp ci soorolu jumaa ji, bay yër nit ñi daan nit ñi ak picc yam, ñoom it buñ téenee yàkkum picc yam ci ñoom. Foofu rek ngay toll. Maam yëgoon ni nit ñi xeeb nañ la bu yàgg, waaye doo ko xam, ndax sa kawee tax nga jàpp ni fi mu doon nii yaa nga ca kaw, te fekk nit ñi ñu ngi ci seen ron tànk lañu teg, yàkkum picc yam ci ñoom. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Seenu taalibe mos naa jógee jumaada jaar Madina, sëñ Mbàkke Madina doon ko nuyu, ni dafa jaar siyaare ko door a jàll. Bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Madina, mbaxana yu koppati yu ndaw yooyu daan am bën bën yi, daf ko nuyuwaale sëñ Mbàkke Madina te seetluwu ko. Bi mu duggaatee ci oto bi, làmb daj ko, fekk na sëñ Wàdd ma nga fa, sëñ Wàdd jàngkat, ni ko sëñ bi fekkee Touba nga jëm yóbbaale ma, mu ni ko danaa jaar Touba. Bi sëñ Wàdd duggee ci oto bi, sëñ doon def nii kanamam, daj mbaxana mi, ni da mbaxana mi la nuyuwaale sëñ Mbàkke Madina, da ko summi ba ko sànni ci fenêtre oto bi. Sëñ Wàdd tey ci ni ko sarax ma ko kon ma barkeeloo ko. Loolu ak taalibe leen, te moom sëñ Mbàkke Madina 13 la, moom 14 la. Nga gis ñoo xamante ni mën nga leen a jur wala yàgg seen bàyyee maase, waaye benn cër joxuñu la. Loolu mooy discipline bi manqué na. Nga gis ni itam ni am na boo xam ne dafay jóge jëm Mbàkke Kajoor, bi muy dugg si ci biir kër gi, gis ku nekk ca wet gënale, mu xamul da doon jàpp wala da doon jàng, mu laaj kee lu muy def, ñu wax ko lool. Mu ne accam, man de li ma yor fa ma ko jëlee tafli sax mosuma ko faa def, tafli mosu koo def ci kër gi. Kon da ngay gis ni liñ am aw sant mayu leen ko, dañoo jënd. Bi xadril kaddi taksibul maali fa man talaba al ula zahara layali. Loolu da ngay gis ni foofu seen taxawaay ak seen pas-pas ci sëriñ bi ak seenu nangoo wut ci li nga xamante ne ni moo fi nekk. Nga gis ni itam ni boroom yitte ju kawe kawe la lool, te ni mu doxale ak bokk yi moo ko waral, muy njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine gépp foo fi dugg turandoo yaa nga fa ni gàjj. Loolu nu mu doxale ak ñoom la, taxawaay bu mu leen taxaw la. Gis nga mbokk mu am njariñ doo ko wacc, doo ko fàtte, doo ko bañ. Nit ñi bañantewuñ, dañoo jariñantewut. Waaye gis nga ku lay jariñ doo ko fàtte, doo ko wacc, doo ko bañ. Waaye bu la jariñul nag, benn ñu tudde ko nga ni fàtte woon naa ko, wala ah kooku de pare naa ci moom bu yàgg-yàgg, mooy dalaa tane te nanguwu laa jariñ. Mag ñi li fi nekkoon dañ ko doon bokk te Yàlla tax. Daawuñu jaayante doole, daawuñu jaayante wërsëg, waaye dañu jàppoon ni jumtukaay la boo xamante ni dañ ko war a bokk, ndax tane mbokk dimbali ko du ndam, tane mbokk dimbali ko loolu du ndam, waru gar la. Wa aatisal qurba xaqa, mbokk dañu la jox ko wàllam ci li ma la jox. Waaye xam nga luy mbaax mooy defal koo xamante ni nii soo ko defalul woon it sañu laa xas, loolu mooy mbaax. Waaye dimbali bokk moom du ak mbaax, loolu warteef la. Mag ñi loolu lañ xamoon, moo taxoon mu boole lépp te doon nit ku woyof nag te mën a muñ.
Doon ku yaatu te tabe, doon ku lewet te gore, doon ku dégg ndigal, ndax mënoon na fee bàyyi ay sëtu, waaye bàyyiwu ko fi. Nga gis ni itam ni dëkk bi gënoon a sori ci yoonu murit bi mu fi nekk, muy Malem, bi mu koy sanc, du caagi ni mbokk fa ne wala taalibe fa ne, déedéet, ay wëllëre rek la fa fekki woon. Waaye jikkoom nag ak melokaanam moo tax mu soppi dëkk ba ay murit. Noonu la ñuy wanee Sëñ Tuubaa, mooy ci jikko lañ koy wane. Bari na koy joxoñ sëñ bi te ci ñun la sukkandiku. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni képp koo xamante ne ni dees na la tudd li ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow duma ko jaral ak si, ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko maag yow. Moom nag image am doon na wane Sëñ Tuubaa jaamub Yàlla la bu nangu ak njaam, ab jullit la bu rafetal ak njullitam, taalibeeb Sëñ Tuubaa bu ko gëm te doyloo ko la, ku yéene ñépp jàmm la. Lii ab tënk bu gàtt la woon rek ngir xataay waxtu wi ci kii ñu bëgg a waxtaane ak tomb bii sëñ Cheikhouna doon wax. Tomb bii nag mooy defar nit ba nit ka am njariñ, mën a doon itam koo xamante ni kuñ mën a jariñoo la. Waaye su fekkente ni xam-xam dafa ne te ab yar newu fa, saytaane rek lay doon. Su fekkente ni ab yar dafa ne te xam-xam newu fa itam, ñaare daanaka mbaam mu ñuy exploité doon nga fa bàyyi, waaye bàyyiwu fa dara. Xam-xam day ànd ak ab yar. Noo ngi wàcce foofu sunu kàddu, noo ngi sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki taalibe yi, ku yaakaar Sëñ Baara rek nga ñu yokkaatee Sëñ Baara, ndax wax ji am na solo lool. Maa ngi ñaan daal képp koo xam ne li nga yor Sëñ Baara am na ci wàll rek, nga ñëw joxaatee Sëñ Baara. Bàyyi wuñu kenn, koo xam ne rek la nga yor Sëñ Baara am na ci wàll, nga ñëw ngir dimbali Sëriñ Baara, ñu teral ko joxaatee Sëriñ Baara. Koo xam ne rek la nga yor Sëriñ Baara am na ci wàll te ngay dégg suñu kàddu, nga ñëw joxaatee Sëriñ Baara, ndax wax ji am na solo lool.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.